Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa rabbi salli ala alxabibi Muhammadin wal ali wal asxaabi man qad fuddalu azka salaatin maa salaamin wal tudim ridwaanahum yaa man li wajhika amalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax baax te leen ziar, tey yeesal bu baax sunu njëbbal ak sunu yaakaar, sunu dénk bu baax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Tey nag ñu ngi wéyal sunu buntu bi nga xam ne ci lañ nekkoon ci faslun fi sadaqati wa infaaqi wa silati rahim, te war a tàmbalee ci wa xaytuma tasaddaqa al insaanu xafidahu min al bala arrahmaanu wa kulli miitatin bisuu'in taxsulu ka mithli israarin wa zulmin yucmalu wa kalqunuuti wa ka qatci raximi wa bagtati almawti wa suui almaxtami. Mu ne sëñ bi dafay wax ne saa yoo xamee ne nit saraxe na, sarax boobu suñ boroom mën na ko cee musal ci bépp balaa dee goo xam ne dafa rafetut, wala ñàkk, wala réer, maanaam faatu goo xam ne kenn dootu la gis, wala coonob àdduna, wala dee goo xam ne day bette, wala mujj gu rafetul. Yooyu yëpp sarax mën na cee musale. Moo tax mu ne sadaqatun waxidatun qad tadfau sabina miitatan min assuui fau wa tudfiu algadaba walxataaya itfaa maai naara dil ataaya faaciluha yajlisu fi dillin laha qabla qadaai alxalqi azim fadlaha. Benn sarax, maanaam benn sarax mën naa fekk 70 ci ay musiba yu mënoon a dal nit. Mën naa tamit fay ak merug Yàlla, mën naa effacer itam ay bàkkaar, niki maanaam fay merug Yàlla googu ni ndox di fayee sawara. Day mel ne ki nga xam ne moo tàmm di sarax yi dafay mel ne dañ koy wutal ker ci jamono yi nga xam ne tàngoor wi metti na ca bis penc bi, taxawaay bi tàng yàgg. Dafa mel ne saraxekat yi dañ leen di beral loxo ci wàllu tàngoor woowu. Sarax bi ñu leen daan sarax, suñu borom mën naa dogal mu fegal leen tàngoor wi, mel ne lu leen keral ak yu mel noonu. Nee na wa annaha biha tudaawa al marda wa tughfaru dunub wa tughfaru dunubu ni'mat xarda. Nee na day indi ngërëm suñu borom, mën naa indi ngërëm suñu borom, mën naa indi tamit jéggal gu suñu borom di ci jaare jéggal ci bàkkaar yépp, nga xam ne day mel ne ak ful lay doon ci ñoom. Alxard mooy fi suñu borom mel ne fi suñu borom di wax man da alladi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifuhu lahu wa lahu ajrun karim. Mel ne daal li nga xam ne defoon nga ko ci lu baax benn, suñu borom daf la koy fegal, daf la koy fulal ci yu bëree bëri. Ni ko noonu tutahiru lmaala wa tadfau lbala wa kulla amradin wa fiha yujtala idxaalu xayrin wa sururin thabata ala qulubi muminin ya fata wa saatu rizqi wa fiha baraka maalin wal amnu min jamiil mahlaka wa xiqatu lxisaabi yowma alkurabi wa thiqalu lmizaani wa xifatu lxisaabi yowma alkurabi wa thiqalu lmizaani faltaxtasibi. Nee na day sellal alal, dafa mel ne alal ji sooy saraxee dafa mel ne day sellal alal, comme ni ñuy waxee ci azaka, saraxee tamit noonu lay def, maanaam dafay mel ne ku sellal alal ji, day mel ne da koy barkeel daal, barkeel. Day mën naa fekk tamit ay balaa ak ay tawat, mën naa tamit saraxe googu dafay dugal aw yiw ci xolu jullit ñi, maanaam day mel ne nit soo ko tàmm di sarax daf lay ñaanal fu mu toll. Mën naa yokk tamit wërsëg, di yaatal wërsëg, di dolli barke ci alal ji, di musal nit ki ci lépp loo xam ne day alagaate, di woyofal xisaab buñ demee yomal xiyam, di diisal balance buñ demee yomal xiyam. Mu ne tumma ala siraati taxfiifu ljawaaz wa rafu ala darajaati fil mafaz. Nee na ni ko noonu tamit buñ demee ba war a jéggi siraat, Dafay mel ne luy gaawal jàll bi, taxfiful jawaaz maanaam dafa mel ne luy xaw a gaawal jàll bi, day yombal jàll bi ñu war a jàll ci kaw siraat gi, ndax sarax yi nga xam ne bu boobaa nit ki darajaam day yëkkati ko ci aljanna. Mafaaz rek mooy aljanna. Tadammanat aydan rida Allahi wa gamma iblis allaini saahi. Saraxe itam làmboona suñ borom di ci joxe ngërëm, làmboona itam di indil mer seytaane. Daanaka suñ borom saa yu gërëmee rek day tolloog seytaane di mer. Loolu leer na. Fiiha igtinaamuna duaa alfuqara maa almasakini liman qad sabara. Fiiha tadaacufu al ujuri fi gadi li kulli man axlasaha lil ahadi. Nee na ci saraxe koom lu mi ngi ci, ndax day mel ne soo saraxee koo xam dafa ñàkk, ñaan gim lay ñaanal, wala miskin wala faqir, boo ko saraxee ñaan gim lay ñaanal day indi koom lu, ndax sax nag daanaka day mel ne moom soo ko saraxee daf lay ñaanal li nga koy jox yokk, Yàlla na nga yokk wala Yàlla na barkeel la lay ñaanal, te loolu suñu borom mën naa jaar ci ñaanam googu nangul la ko. Ni ko noonu tamit ful ay yool ci bisu ëllëg, maanaam saa yoo dee saraxe ngir Yàlla rek mën na laa indil ay yool yu bari. Day benn sarax mën na laa indil yool yu bari su yomal xiyaamee ñu ne saraxekat bii kat lii moo tax ñu dugal ko àjjana, lii moo tax ñu jox ko tuyaaba ju toll nii, ndax benn sarax bu nekk suñu borom fulaloon na ko nangam ak nangam. Kon day mel ne liñ jot a gën a wax ci saraxe bari na, ñoo ngi foog ne lool liñ doon wax leer na te am na njariñ. Incha allah bind bi di ñëwaat dinañ wéyal bunt bi, ndax daf mel ne des na soobe borom bi di wax ne Yàlla nañu boole ci, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne yastami'una al xawla fa yattabi'una ahsana. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.